Ku ni Yoof, sam xel dem ci li nga xamante ne ni moo di géej gi ak napp gi. Waaye jamono ji mool yi fa dëkkee ak baana baana yi, seen dundin metti na lool, ndax géej gi daanaka jën amatu fa.
Ñun dañ sonn na, ñu ngi nii tey géej gi dëgër na, xaalis amul, dara amul. Man maa ngi damay jaay jën, mais tey maa ngi mënuma jënd keesu gis 10,002 parce que xaalis amul si dëkk bi. Ñun daal fi mu nekk nii daal dañu sonn na daal, dara amul. Ñu ngi boo xëyee war a liggéey, doo am loo liggéey, ngay taxawaal te bëggoo sàcc, bëggoo def lu bon. Dëkk bi dafa dëgër nëgën daana fekk yëpp di jàllaañoo, waaye léegi mu ngi nii jën wuñ jaay sax amul.
Yoof dafa dëgër. Yoof daanaka ren amul jën. Daaw sax dafa xaw a tane rek, daaw jéeg daal tane woon na, amoon na jën, mais daaw ak ren maa ngi fii, oto bii laa yor di liggéey fii, mosuma fee jógee. Saa yu ma xëyee fii laay ñëw, fii laay wut sama dépense, fii laay nekk ba 6 heures ci ngoon, 7 heures ma wàcc dem ñibbi. Daw ma kalandoo 100 francs, daw ma dara, fii laay taxaw di xaar baana baana yi. Baana baana bu ñu amul jën nii méttee ci ñoom, ñun noonu lay méttee ci ñun. Xam nga li ma la wax, wax dëgg Yàlla moom amul jën, jën moom amu ko moom. Gars yi moo leen ñuy duyee seen essence, essence bu seer bi ñuy génn dem wuti. Yàlla nag mooy maye, ñoom dañ sabablu ji rek. Buñ demee, buñ ñëwee du ñu indi dara, ay ñetti jën, ñeenti jën lañu indi, lakk essence dem ñëw indi ñetti jën, ñeenti jën, daanaka kooku loolu la Yàlla xam doy na.
Sama waajur bu jigéen ak samay mag yu góor, saay suñu demee géej daanaka loxoy neen lañuy ñibbisee. Di ay kàddug Anta ngir dëggal jafe-jafe yi nga xamante ne ni ci la mool yi nekkee.
Yii géej gi dëgër na, géej gi dëgër na torop torop. Sama mag yi si la ñuy yëngu, macha Allah, mais suñ demee noonu la ñuy ñëwaatee ak seen xott yeeg yooyu, duñu am dara. Buñ ñëwee toog a ndox ñun si kër gi. Xam nga góor moom bu sañoon si li muy yëngu mu gis si boppam bu baax a baax a baax, bala ñu doon gën a mën a kontaan géej gi neex. Sama yaay itam si lay yëngu, mais bu demee pour uti jën ni bu ñëwee noonu lay indeetee paanam yi noonu, du am dara, moom it mu ñëw toog. Xam nga loolu neexul, neexul si xol daal. Ñu ngi sàkku ñaan si géej gi bu baax.
Jën amatul, jamono metti na, waral ñenn ñi sax di jël ay risques ngir mën a am luñ mën a jox seeni njaboot.
Instant bi jën amatul comme ni mu daan amee, mais léegi la gën a jar. Mais pour nga am jën dafa laaj ay risques yu bari. Saa da ngay fekk géej gi agité, nga forcé ko, te yooyu yëpp ay risques la. Lu ne mën na si xaj. Ba bërka démb rek am dégg, ba démb rek dégg naa am na ñoo xamante ne am nañ fi ay accident ba ñaar ba léegi kenn gisuñu leen. Te ba nit kenn la mu ànd ak ñaari doomam, ñaari doomam ñoo dem. Xam nga ko kon kër googu am na loo xamante ne jóge na fa, mu doon loo xamante ne lu metti.
Teewaayu bato tubaab yi ci géej gi bokk na ci li nga xamante ne ni mooy nasaxal liggéeyu mool yi, waral sax yenn saay dañuy dem fu sore seeni dëkkuwaay, lépp ci ngir am lu ñuy dundalee seeni njaboot.
Ba tey si li ñu sonal si lañ bokk, parce que pêche artisanale bi instant bi poisson pour nga gis da ngay yow da ngay ñëw sax yaa ba tey benn fois benn instant yéenay bokk foo leen ne, benn instant yaa ba tey yéenay bokk foo leen nekk di mbaalandoo nii, te loolu du yoon. Ñun géej lañ yaakaar, si la ñuy dimbali suñu njaboot. Appel baa ngi dal suñu kaw, te boo xoolee nii période bi géej gi da daan am jën. Moo tax loo si gis da ngay toog Yoff du bari, da ngay dem ay Kayar, fu ne ngay dem, ay Yaraax, fu ne ngay dem pour am pour doo dimbalee sa njaboot, te loolu noonu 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 neexul si xol.
Gannaaw sàkku ñaan gi soxna Ayta di sàkku, Babacar moom mu ngi wax nguurug Sénégal mu gën leen a taxawu, wàññi bu baax a baax li nga xamante ne ni moo di collaboration yi mu signé ak réewu tugal yi.
Solution bi lenn la rek, gouvernement bi mooy wàññi coopération yi, mooy wàññi coopération. Imagine nga mel ni Union européenne nga bëgg a signé ñoom benn contrat, te contrat bi est-ce que du 5 ans xaw ma. Mais tamit xam nga loolu noonu tamit Union européenne du benn pays, du ñaari pays, l'ensemble des pays la. Sama yaakaar xam nga loolu l'ensemble des pays la. Xam nga loolu tamit li ñu gën a sonal lool si la bokk.
Ku ni Sénégal ne pays de la Teranga, waaye itam ku xam Sénégal xamee ko ak ceebu jën. Kon nag nguur gi taxaw bu baax a baax ñi di nappkat yi, ndax suñu ceebu jën dañ ko fonk.